Foofu la dimbalante war a dikke nag, ndax it benn défaut mi ngi am ci Sénégal. Boo sañoon ki ngay jëriñ du màgg mukk ba mën a jëriñ boppam. Waaw, ndax itam defe nga ni bés boo ko jariñatul mu wéetal la, te fekk na kooku ak réer la. Ki nga xam ni kay boo teddee mu tedd, sa man-man yokku, waruloo ko añaane mu tedd. Waaw, waaye nag boo gisee borom kër yi ku nekk di waaxu naan li may defal diw, li may defal diw, li ma faye, li may defal diw, li ma faye nangam, maa ngi ci tabaski ji, maa jënd xar, maa def lii, koo gis mu di ko wax rek du nit. Ndax itam dafay indi aada bu bon. Aada bu bon bi moo di danga ciy dem ba boo sañoon ñépp seen njëriñ di jaar ci sa loxo, te kooku nag réere xéewalu Yàlla la. Waaw, kooku réere xéewalu Yàlla la. Waaw, nee na su ko defee ñaari bakkaar a ngi ci. Bakkaar bu jëkk bi moo di moom yëgloo gi nga ko yëgloo ni ko surga nga, moom it mu yëg ko ba fas ci yéene nekk ba xëy wuy ji boroomam. Yaa ko ni surga nga, yaa ko jox ruuxu surga, rey nga ko. Waaw, waaw, su ko defee moom it rey na la, ndax ku fas yéene nekk kilifa ba faw sa dund yàqu na. Yow kay del boot, waaye ku fer bàyyi ko mu dox ak tànkam. Waaw, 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 waaw. Waaye su dee ku fer nga ni naa ko boot, keneen fer nga ni naa ko boot, sa gannaaw du ko fekke.